Ñu def ci open press bi, xam nga, dem si jàmm, ñëw si jàmm, lépp rek pour liggéeyal Kaolack, parce que amuñu lu dul Kaolack. Nekk ay doomu Kaolack, nekk ay jeunes yoo xamante ni tey defar rek moo ñu tax a jóg. Moo tax saa su ne dañuy xëy di si yenn, di si fanaan, jéem a xool développement Kaolack. Ñun si la ñuy yendu, si la ñuy fanaan. Looloo waral jotaay bii nii, looloo waral xew bii nii. Ñu ngi siy dem si jàmm, ñëw si jàmm, di ziar ñëpp, di nuyu waa Kaolack yëpp.
Waaw waaw waaw, ni moo diis jiitul ca kanam, Yàlla la jiital ni Maodo diis jiitul ca kanam, ñu topp ci yow. Yoon wi dafa gudd, yoon wi daa lëndëm, ku mel ni yow lañu soxla mu ñuy tette du ñu leeral. Ku mel ni yow lañu soxla mu jiite ñu ba kenn ndax inshallah, inshallah, inshallah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di ziar kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi fii si dëkk bi, di wër Sénégal gi yëpp, macha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu surtout waa Kaolack, di nuyu waa diaspora bi yëpp, bàyyiwuma kenn, mag ak ndaw, xam nga, jigéen, góor, sama mbokk yeeg, sama xarit yeeg, sama yaay yeeg, sama baay yeeg ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn daal. Di fas yéene nag pour waxtaan, waaw, pour waxtaan ak yéen ci xew-xew Sénégal, xew-xew réew mi ni muy doxee. Donc ñu jëm ci wax suñu xalaat, donc wax ci tamit ci jafe-jafe Kaolack tamit ni muy doxee ak ni ko askan bi gisee, di ko waxtaanee toujours. Waa NATCA nag pare nañ pour jàkkaarloog ñoom, xool jafe-jafe yi nga xamante ni tey moom la ñu war a souligner, jëm ko saafara, ñu waxtaan si ak askan bi. Mouvement Nouvelle Alternative pour le développement Kaolack, boo gisee tey ñu taxaw créé ko, mooy dafa am si lu njëkkee, muy di jéem a fexe nu ñu avancé, di jéem a xool tamit suñu yoon nan lañ koy tracé. Parce que tey nit boo nekkee ndaw, Yàlla dimbale na la nga am si looy yëngu, Yàlla am lum la si may. Bu la neexoon tey mën nga nekk sa ruq yow kese wala yow ak seen mbokk nga wéetoo ko. Mais tey bu la Yàlla dimbalee nga gestu sa dëkk, jàkkaarloog say askan, xool ne man sama dëkk, développement sama dëkk moo ma ñor, moo ma intéressé. Tey social bi ñu woote tey, ñu bëri dañuy taxaw di wax naan mu Nouvelle Alternative muy NATCA, lu tax chaque fois bu ñu def social duñ ko wanee si internet beeg si télé yeeg yooyu noonu. Ma ne leen loolu man lu ma yéex a xalaat la, parce que man souvent dama loon critiquer ñi nga xamante ni tey dañuy def social, balaa ñuy may nit dara woo ko, woo journaliste yëpp ñu wër, ñu soog a yëkkati 10 000 wala 15 000 may la, wane ko fépp. Man loolu dafa bokkoon si lu ma doon xeex, ba tax man sama social dama doon koy def te kenn du ko yëg. Ñi nekk fii Dakar xam nañ si dara. Ma dem nag ba ne léegi comme Dakar tey ñëpp xam nañ li may dund ak ñoom, mais boo ma dellu suma dëkk bi nga xamante ni tey foofu lañ ma xamee, fa laa juddoo, yaroo fa, fekkee fa baax, amee fa lépp, tey nu ma mel Kaolack la. Kon donc ma ëlbatiku jël sama social na xaaral ma ñëw base wu si taalibe yi ak nit ñi nga xamante ni tey ay wàllaago leen, xam nga, mënuñu seen borom dara, ak nit ñu wérul ñi nga xam ne tey si mbedd mi lañ nekk di fi fanaan, xam nga, te amuñ ndimbal. Yàlla bi ñu ngi nii dugg si nawet, Yàlla baa ngi taw, amuñu fu ñu fanaan, xamuñ fu ñu jëm. Ma taxaw ne man ñooñu ñooy sama vision, man si ñooñu laay xool quoi. Donc voilà, looloo tax tey Nouvelle Alternative ñëw taxaw pour jàkkaarloog waa Kaolack, jàkkaarloog askanu Sénégal, pour jéem a jëflante ak ñoom si lu baax quoi.
Agir maintenant pour le développement de Kaolack, ndax da nga jàpp ne Kaolack dafa am lu fa sooxe ba war a tax nga dugg ci langue politique bi ngir am sa taxawaay?
Non, Kaolack moom Am na lu fa sooxe. Loolu moom wax ko, wax ko waxaat la, wax ko moom. Yaakaar naa ne tey loolu boo koy wax sax, nit ñi dañ naan kii day répété, parce que ku nekk xam nga ne Kaolack dafa dellu ginnaaw. Loolu ñu wax ko moo am, ñu bañ ko wax moo am. Kaolack bokkul ci Sénégal. Loolu moom, muy nguur gi, muy ku mënta doon ku fi ñëw ëllëg, ñoo yem ak ñi jotoon a weesu. Abdou Diouf jaar na fi, Ablaye Wade jaar na fi, Senghor, jamonoy Senghor sax Kaolack si la gënoon naat jamono yii nii. Kon nga xam ne dellu ginnaaw am na si Kaolack. Jamonoy Abdou Diouf si la Kaolack gënoon a naat Kaolack fi mu toll nii. Xam nga tey di ngay jéem a créer benn affaire ne man mii kat li may créer bëgg naa si mu am continuité. Continuité mooy tey nga jëmbat garab di ko suuxat, muy màgg, di jëm, di màgg, di avancer. Mais Kaolack, au lieu mu màgg, mais day gën di wàcc. Man musuma gis dëkk bu mel ni Kaolack ak ni muy dellee ginnaaw, musuma ko gis man. Parce que loolu noonu tey ñun ñi nga xam ne ñooy jeune Kaolack, ñun ñoo ko war a jeexal. Te instant bii ñu ngi si yoon bi. Tey su ma toogee, nit ñi dama woo, dama invité ay mouvement yu ndaw di juddu foofu noonu. Xam nga nit ñi, jeunes yëpp léegi taxaw manko ne li fi nekk si système bi nga xam ne tey yàgg na fi depuis 1960 ba léegi, Kaolack bougéwul mètre. Jeunes yi taxaw ne loolu dañ ko fiy jëlee. Man loolu dama si ànd ak mbégte ba ku ma wax woo si combat boobu dama si taxaw, parce que Kaolack, il est temps mu jugee si kàmb gi mu nekk, te ñun ñoo ko fa mën a jëlee. Du paa yi, du maire yi. Kaolack jigéen attunu ko. Kaolack rabam àndul ak jigéen. Jigéen mënul yor Kaolack. Paa yi màgget yi mënuñu yor Kaolack. Président bi nga xam ne moo leen fa teg, dañ koy nax, waxuñu ko dëgg. Kaolack ña fa jiite duñ waxkatu dëgg. Li ñu nëbbu président moo gën a ëpp fuuf liñ koy wan. Est-ce que comprendre? Kon loolu nag li nga xamante ni tey dafa nëbbu, mais ñun ndaw ñi war nañ ko mën a feeñal.
Mais ñi jàpp ne Mariama mu ngi liggéey nag.
Non, Mariama Sarr liggéeyul. Mariama Sarr deful dara, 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 dara Kaolack. Mariama Sarr tey boo génnoon sama kon jaleñ, woo benn xale na ko: "Xam nga meeru Kaolack?" Mooy la xaw ma ko. Demal ba buntu këram nga daje fa ak benn nit muy romb, nga ne ko: "Ndax xam nga meeru Kaolack?" Mooy la xaw ma ko. Kenn xamu ko. Léegi ku kenn xamul si dëkk bi, kooku nan ngay liggéey ab dëkk? Maire kay da ngay ñëw jéem a taxaw ak askan bi, jàkkaarloog askan bi, di wax ak ñoom, di séq ak ñoom teraanga, wàcc si terrain bi. Ñi nga xamante ni tey ñi ngi jël si budget mairie bi di leen koy fay chaque fin de mois, mais ñu liggéey. Mais demal si mbedd Kaolack gi. Léegi nag budget boobu ñuy jël di ko fay employé yi nga xam ne tey ñu ngi si mairie bi, mais loolu ban sens la? Ñooñu lekk bi ñu koy lekk sax riba la, parce que di la fay te li ngeen te li ñu lay fay liggéeyoo ko, amul sens. Léegi nag loolu ñu bëgg koo bàyyi muy continuer, loolu duñ ko def. NATCA dafa taxaw ne loolu àndu si tey, àndu si suba, àndu si ginnaaw suba. Te man jaral na ma lu ne, sama bakkan bii jaral na ma ko. Te bu fa président ñëwatee ñu naan ay dañ koy jéem a baleel mbedd mi muy jaar ak peintural ko garab yeeg miir yeeg yooyu, man dinaa ñëw këpp fa loo xamante ni billaahi wallaahi te président bu ñëwee dina si teg ba, parce que naxaate bi dafa ëpp. Li ma koy laaj bari na trop, mais man du man maa koy sàkku. Man li ma gëm mooy lépp lu may dugg di ko song, di ko engagé, mooy ma jiital si intérêt Kaolack. Sama gars yi xam nañ ko, ñi ma jege xam nañ ko, ñi may liggéeyal xam nañ ko. Man ñëwuma pour def buzz, ñëwuma pour bëgg siiw, ñëwuma pour leneen ak leneen. Loolu su ma taxoon a jóg, am buzz yomb na trop. Am buzz ak a yomb, yomb na trop trop. Si 2 fan nga am buzz. Mais man li ma gëm mooy intérêt Sénégal, intérêt Kaolack. Man loolu lay jiital, door a teg sama intérêt personnel. Yaa ngi dégg? Parce que Kaolack mënul ànd ak koo xamante ni da nga jiital sa intérêt personnel def ko. Man tey du ma taxaw ne damay sàkku mairie, mais askanu Kaolack laa bëgg a dund ak ñoom loo xamante ni tey ñooy jël mairie bi teg ko sama loxo. Yaa ngi dégg? Parce que tey nit di nga bëgg dara di ko yóotu, te la ngay yóotu bëggu la, loolu lan lay indi? Bruit. Mais melal ak waa askan bi, waa Kaolack, jéem a xool noo def bañ xam ne yow mii bokkoo si ñuy caaxaan, bokkoo si ñuy comédie, bokkoo si ñuy fo. Yow liggéey moo la tax a jóg, ñu jël yëpp teg ko sa loxo na la àndal ak moom liggéey. Su loolu mënul ne, man néew ma du ma ànd ak kenn, waxuma ko de, néew ma du ma ànd ak kenn. Mais su ma gisee koo xam ne bokk nañ vision man ak moom, bokk gis-gis, yaa ngi dégg, bokk li ñu combattre, du ma jël sama mouvement dem sottil ko ko de, mais dinaa lëkkaloo ak moom pour ñu jiital intérêt Kaolack, pour liggéey ànd développement Kaolack.
Si côté bu ma woo ma jëm ko def, man loolu laa gëm. C'est que nit ñi dañoo bàyyiwul xel si ginnaaw mbiru nervi yàgg na xew, xëy na léegi la fës rek, léegi lañ ko fësal sax laay wax, léegi lañ si boole loo xamante ni daaw si am, mais yàgg nañ ko fësal, yàgg na xew. Mais anam bii ñu ko génnee nii du lu baax. Man rafetlu ma ko, man rafetlu ma ko, sama waa mouvement rafetlu wuñ ko, parce que tey lii buñ ko arrêté wul fi mu jëm xamuñu ko. Te ñu ngi seetaan nag kilifa yi diine yi ñoo war a génn wax, kilifa aada yi dañoo war a génn wax, parce que ndaw ki nga xam ne nervi la ak ki nekkul nervi, président Macky Sall ak opposition bi nga xam ne tey ñoom lay jàkkaarlool ñëpp Sénégal la, génnul Sénégal. Dañu waxoon dëgg, ñun ñëpp ñoo bokk benn Sénégal bi. Mi ngi mel ni mbërum làmb ki muy bëreel su amee ndam ñoo bokk Sénégal, su ñàkkee ndam bi ñoo bokk Sénégal, ndam bi si biir Sénégal lay yem. Kon donc lan moo fi jar xiiroo ŋaayoo bi? Nervi yi tamit nañ war a xam ne ñoom ñi ngi jàkkaarloo di leen di dóor, di leen di saaga, di leen di gaañ, seeni frère leen ak seeni sœur, nañ ko xam. Yaa ngi dégg? Xaalis jaru ko, parce que yenn yi man sax ñàkk jom laa ko jàppee, parce que tey yow munoo yow ki la jiital toog si otoom climatisé yëkkati benn 10 000 francs wala benn 50 000 teg sa loxo na la yow demal nga jaay sa bakkan, moom mu toog fi mu toog, yaa ngi dégg, si otoom bu sedd guy kat katam, ay njabootam ña ngi si biir këram, ñii nekk Europe, yow mu neexal la benn 50 000 boo xam ne buñ la xaañee hôpital ba ngay dem di fajoo moom du ko yëg. Mais loolu est-ce que loolu xalaat la? Nervi yi si boppam ñoo war a yeewu bañ lii ñu leen di dugal ñu koy nangu, parce que tey képp ku si dugg bañ rey la si, wala ñu gaañ la si, wala ñu dagg sa loxo, wala ñu dagg sa tànk, wala ñu dóor la dara nga tasaaroo, say mbokk ñooy ñàkk, sa jabar ñàkk, say doom ñàkk. Kon ñoom nañ bàyyi li ñu def nii, xam ne amul bopp amul genn. Sénégal ñun ñoo ko bokk, nañ si jéem a wane fulla ak fayda, bañ a topp politiciens yi nga xamante ni tey seen intérêt bopp rek moo leen fi nekkal. Yaa ngi dégg? Amul sens. Président gis nga nervi yii nii boo demee sax ñii ñu ngi naan yëgu ko, ñii ñu ngi naan yëg na ko, mais li si mënta am mooy ñi ko wër tamit nañ koy wax dëgg, bàyyi di ko jay, parce que tey suy métti si moom lay métti. Yaa ngi dégg? Te suñu nekkul si ñu koy wër de, mais moom na yeewu di déglu ñi nga xam ne ñoo koy conseil lu baax, dem si kilifa diine yi di leen jox nopp, moo gën ñi ko wër ñii dinaan ko yaa fi nekk nekkoo fi. Amul sens. Yaa ngi dégg? Yàllaa ko fi teg, moom moomu fi dara, dañ ko fi dénk rek, am dénkaane la. Bu dénkaane bu heure bi jotee, date bi jot, day dem keneen ñëw toog. C'est ça le problème. Kon lan moo fi jar muy def lu ñaaw wala leneen leneen? Na fi bàyyi woy bu rafet, dafa am solo. Tey Ablaye Wade tey bu noonu cëpp Sénégal ñëppay wër di ko topp, Abdou Diouf pare, mais tey moom mii jëf ji mu fi jëf nii tey su ko dakkalul wala mu arrêté ko, ëllëg dina génn Sénégal duggaat fi, ñaari nit duñ ko topp. Moo tax ñu naan way bu rafet dafa am solo. Ñun ay jeunes lañu, faruñoo kenn, ànduñoo kenn, mais wax dëgg moo ñu fi teg. Voilà, c'est ça. Kenn ku nekk la ci télé wax, beneen nit bu nekk Kaolack di ko tontu, mu nekkoon coow loo xamante ni tey bëri woon na. Tey ay journalistes yu ñëwoon sama kër dama ci laaj, man ne du ma ci wax, mais dinaa ci wax tuuti rek. Mooy li koy taxawoon ne lan la wax? Jakarta du métier. Mais effectivement Jakarta du métier, man maa ko wax, man Cheikh Kandji maa ne Jakarta, dawal Jakarta du métier. Te dawalkati Jakarta yi si boppam ñoom xam nañ ko. Bëri naa si xarit, bëri naa si soppe, yaa ngi dégg, mais du métier. Yaa ngi dégg? Ñun bi ñu nekk Kaolack, man bi may nekk Kaolack di jàng métier, man ak samay copains dañ doon def jamono yooyu vélo si moo amoon, ancien si yooyu noonu, booba Jakarta xewagul, ay bravo yooyu noonu. Mais dañ doon wàcc ngoon dem jël siiru, yaa ngi dégg, dawal am suñ benn weccet, benn 1000 francs, benn kii ñëw kii. Mais bi ñu demee ba xam ne lii nii jëmul kër, dañ ko fa ne ñukk dem jàng métier, ut xam-xam bu ñu def suñu bopp bi. Yaa ngi dégg? Tey man li ma jàpp mooy mais du métier. Tey du gouvernement bi mooy taxaw naan dañuy créer employé si lan affaire Jakarta. Loolu bu ñu ko waxee ay waxu kasaw kasaw la, loolu ay waxu ñàkk fayda la. Ku taxaw di leen di défendre sax mooy nit ku wérul, nit ku xamul boppam. Jakarta, dawal Jakarta du métier. Kaolack laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Yaa ngi dégg?
Sama koñ am na ñu koy def, mais su ma déggee ñu naan ay ñu ngi siy dawal bay tabax kër ak ñu ngi ciy dawal di si takk jabar, loolu ay waxu neen la, loolu du dëgg, loolu amul. Yaa ngi dégg? Ku si am mbokk mu baax te nga xam ne kii war naa am place boo xam ne moo gën Jakarta, def dugal ko foofu noonu. Su ñu jàppalee jeune Kaolack, nañ leen jàppale si beneen anam bu dul ay 20 000 francs lañ leen di naxee. Yaa ngi dégg? Li ñu leen jox nañ ko jël. Man booy Jakarta yi bu ñëwee dama ne leen lu ñu leen jox jël leen ko, 20 000 ak 10 000 ak 50 000, lu ñu leen jox jël leen def seen poche, xam ne lii seen xaalis la, yéen a ko moom. Yaa ngi dégg? Bu ñu leen jàppale, dinañ leen jàppale si beneen anam bu dul ay Jakarta. Ñoom gis nga seen mbokk yi wala seen doom yi, kenn ku si jël Jakarta di ko jox wala sa jarbaat wala sa sët amul. Kon bu ñu nax, bu ñu nax Jakarta, xëy na dañ siy jàpp nii rek booy yi, parce que amuñu xëy, munu amuñu luñ lekk, moo tax ñu jàppale si nii pour l'instant. Ku si gis loo xamante ni moo gën Jakarta, da nga naan ko fi ñukk dem seeti leneen. Mais buñ ko bëgg a jël teg dugal ko si bopp booy yi, comprendre? Loolu du métier, loolu du métier, du liggéey bu baax. Liggéey boo xamante nii la tey mën nga xëy tey génn sa kër, mais bul xam ndax di nga ñëw wala doo ñëw. Mais loolu liggéey bu baax la, nañu wax dëgg tamit. Loolu jarul loon coow sax. Man bu ma déggee ñi nekk si inter kii, man dama ne lii du sax débat quoi, sincèrement. Voilà.
Pour tëj rek, comme da nga ni alternative ne agir maintenant. Ginnaaw ba nga indee wàllu problème yeeg yi nga xam mooy sooxe yi. Tey NATCA ak Cheikh, lan lañ mën a séntu ci ñoom ñu indi ko ci ay changement ci li nga xam ne maanaam mooy wàllu Kaolack, ci diwaanu Kaolack?
Nouvelle alternative.
Waaw, nouvelle alternative.
Waaw.
Donc agir maintenant.
Waaw.
Tey lan lañ mën a séntu loo xam ne tey mën ngeen ko indi ci soppar ñi wala loo xam mën ngeen ko yokk ci askan wi nga xam ne yow gis nga ni?
Mais tey Médina clinique bu baax sax mënuñu ko am. Sëriñ sa fa nekk tey, ku fa feebar Kaolack, Dakar lañ lay indi. Mais loolu du gàcce. Kaolack ku fa feebar te ngay kilifa, amuñ fuñ la fajee Kaolack. Yaa ngi dégg? Amul hôpital bi, dara baaxu fa. Dakar lañ lay indi rawale la wala ñu yóbbul Europe. Mais loolu gàcce la si Kaolack ak Kaolack nu mu toll, Kaolack lu mu représenté si Sénégal, nekk Carrefour, nekk dëkk boo xam ne tey ñëpp a ko yaakaar. Kaolack li muy dugal amul benn dëkk bu ko dugal. Mais imagine toi, mais pourquoi mënul avancer? Lan mooy affaire bi? Lan moo nekk si ginnaaw? Tey nouvelle alternative pour le développement Kaolack muy NATCA dafa taxaw pour gëstu loolu noonu. Marché bi nga xamante ni tey moo nekk Kaolack, imagine toi, marché boo xam ne dafa mel ni dañ ko réglé chrono chaque année, heure bi muy lakk dafa mel ni loo xam ne dañ ko réglé rek chrono, jour bi, date bi, heure bi. Mais loolu lan la, lan la, lan la, lan la? Il faut tey NATCA créer ay jeunes yoo xamante ni tey dinañ dem càmbar loolu, xool lan moo waral courant bi wala technicien wala électricien wala lan moo waral toujours marché bi di lakk, di yàq ay millions yi millions yi millions yoo xamante ni nit liggéey na ko si atum Yàlla wala si 2 at, mu ñëw phrase si benn fan. Mais loolu àq la. Te bu état bi jugee ñëw nax leen na leen waaw dañ leen di séddale benn 10 millions, 15 millions, mais lan pour lan? Nañ saafara lii waral loolu, jéem a organiser marché bi ba nga xam ne tey bu musiba amatee, oto sapeur mën a dugg ba si biir. Tey ñun moo mënu ma wax ne NATCA am na doole boo xamante ni tey lu mu bëgg a def yëpp Kaolack dina ko mën a def. Dëgg la, am naa yéene bi, am naa pas-pas bi, am naa ngëm-ngëm bi, mais awma doole bi. Parce que doole bi li nga mën a def lan la? Mooy maire bi nga xamante ni tey moom la jox Kaolack. Tey ku fa bëgg a defar dara sax, boo demul neexal ko, wala nga bëgg a monter ay lampe laa wax, ay lampe yu brûlé, day bëgg nga dem wax ko ne ko maa ngi dem monter lampe pour mu mën la. Non, xam nga loolu mooy lan? Te du lu ko may. Day bëgg lépp loo war a def si Kaolack, li mu bëgg moom mooy nga dem teg ko si loxoom, moom mu defal ko boppam. Boobu dëkk kañ lay dem? Da ngay gis jeune bu taxaw ñëw pour defal, mais du am sax yéene bi pour appliquer. Nañ may liberté jeunes yi Kaolack, ñu defar Kaolack suñ bëggee dëkk bi avancer. Il est temps. Voilà, c'est ça. Du ma ne dañ ko wan ginnaaw, du ma ne suñu xel nekkul ci mairie bi. Tey ñun liñ bëgg a def, wax naa ko sànq, liñ bëgg a def, liñ bëgg a liggéey ci Kaolack ak fu ñu bëgg a Kaolack yegg, téeméer bi à rek moo tax ñu mën a def loolu noonu. Te ñu ngi ci yoon bi, incha Allahu rabbi, ñu ngi ci liggéey, liggéey bu am solo, liggéey boo xamante nii fësaluñ ko.
Kon mën nañu séntu 23 janvier 2022 nga nekk candidat.
Waaw, mais loolu maa ngi siy xalaat. Waaw, maa ngi siy xalaat, maa ngi siy xalaat, mais mënaguma si wax lu leer. Waaw, bon, maa ngi siy xalaat daal, te incha Allah su fekkee damay taxaw, waaw, mën na am, mais su fekkee damay taxaw pour laaj mairie bi, si kanam tuuti dinaa ko.
La askan bi désigné pour nga doon candidat réellement, parce que mun nañ pare nga pour doon.
Waaw, mais bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr, loolu mën na nekk, waaw, ouais.
Bah, NATCA, comme vous l'entendez, hein, c'est une nouvelle alternative pour le développement de Kaolack. Qui parle alternative parle de changement, parle de mutation. Donc, c'est ça notre créneau et nous en faisons une sacerdoce tous les jours. Donc, NATCA œuvre dans le social, NATCA œuvre pour l'emploi des jeunes, pour l'assainissement de Kaolack et pour le développement aussi de Kaolack. En grosso modo, NATCA est un mouvement de jeunes qui ont un même objectif. Des jeunes dynamiques et responsables derrière leur président Kandji pour l'avancement de Kaolack. Voilà.
Et qui existe depuis quand est-ce?
Bon, NATCA existe il y a de cela un an. Donc, c'est un petit poussé, donc, si on peut dire. Voilà.
Et qui vient de se révéler à un moment où on prépare des élections. Alors, est-ce qu'on peut dire que NATCA envisage vraiment à des ambitions politiques?
Bah, NATCA est, pour dire vrai, NATCA est venu au bon moment. Au moment où Kaolack en a besoin. Comme je vous l'ai si bien dit au début, c'est un mouvement qui œuvre dans le social d'abord. Avant de parler politique, c'est un mouvement social. Donc, des ambitions politiques, tout le monde en a. Mais l'heure n'est pas de politiser Kaolack. L'heure est au rassemblement pour le développement de Kaolack. Donc, des objectifs politiques, on peut l'avoir dans l'avenir. Qui sait? Parce que chacun d'entre nous, s'il se réveille un bon matin, fait de la politique. Donc, comme l'a si bien dit l'adage, c'est l'art de gérer la cité. Donc, la politique commence déjà, d'ores ou déjà, tu te lèves le matin pour gagner ta vie. Tu es en train de politiser. Donc, on peut s'y attendre. Mais l'heure est au rassemblement, l'heure est au développement de Kaolack. Donc.
Merci beaucoup.
Nouvelle alternative, nouvelle alternative pour le développement de Kaolack. Oui. Pour vous, Kaolack ne marche pas. Bah, cette question, si vous la posez, vous savez aussi bien que moi que Kaolack ne marche pas. Kaolack est au dernier rang. Voilà, Kaolack est au dernier rang au niveau du Sénégal. C'est une région tellement stratégique, tellement beau dans l'ensemble. Si vous venez à Kaolack, vous êtes dans un carrefour. Si vous partez dans les sous-régions, vous passez par Kaolack. Kaolack, il y a un port qui est là-bas qu'il faut développer. Il y a beaucoup de choses qu'on peut faire à Kaolack en ce moment. Donc pour moi, la politique que doit avoir l'État, c'est de décentraliser les entreprises et les activités, non seulement pour la région de Kaolack, mais pour les autres régions du Sénégal. Donc Kaolack est en rade. Kaolack a mal. Kaolack souffre. Donc Kaolack, franchement, quand je parle de Kaolack, j'ai le cœur meurtri.
Kaolack tampi.
Pas Kaolack tampi. Que c'est le mot d'ordre d'aujourd'hui, Kaolack tampi. Voilà. Voilà.
Allez-y, mën na ñëw wax.
Lu ñu war a def, li ñu war a def yëpp ci Kaolack bëri na torop. Tey jii war a defar Kaolack, ñun ñëpp moom nañu ànd. Lii di ci mbalit bi, liggéey jeunes yi bëri na torop. Tey jii boo nee Kaolack daal, sa xol dafay jeex, parce que li ñu war a defar Kaolack bëri na. Kaolack amul dara, boo ko waxee da nga naan vide la en fait. Donc ñun ñëpp dañoo nar a jógandoo ànd ak suñu président Kandji, ñun ñëpp ñu nar a defar Kaolack, voilà.
Kon daal mën nañ am yaakaar ni di ngeen fi indi.
Waa, ñi ngi ñaan Yàlla, incha Allah, jiital lépp daal suñu borom. Voilà, ñi ngi ñaan Yàlla lépp luñ ciy sóobu tamit ñu am ko ci. Voilà, lépp dañ koy teg ci loxo Yàlla rek, voilà ko. Merci beaucoup.
Merci.